الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ñi ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu yokk ay waamee xéewalam, moom ak ay saxaabaam ak képp ku jaar seenu yoon te rafetal seenu topp ba keroog yawmal qiyaama. Di béral suñu kàddu di wax ne kàddu bi gën ci kàddu yi di ko waxtaane mooy waxtaane téere Yàlla bii di Alquran. Yoon bi gën ci yoon yi mooy bi suñu Borom tànn jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bépp système ci diine bu wuuteeg système bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku la ñuy tuddee bidaa. Bépp bidaa réer la, bépp réer su ko borom bàyyiwulee, moom ak borom ñooy ànd biir sawara, Yàlla ci Yàlla musal. Mbokk jullit ñi, suñu xutba bi weesu doon nañu fàttalente ñaari tomb. Tomb ba ci njëkkoon mooy ëppal nit ki, ëppal gi muy ëppal ci jaamu Yàlla. Ñu joxe woon ci misaal ci ñett ñooñu nga xam ni dañoo ñëw kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di laajte naka la Yonent bi doon jaamoo Yàlla. Bañ leen nettalee ba eggal, kenn ku ne wax décision boo xam ni décision la boo xam ni daf leen di wàññi yoon ba nga xam ni mooy yoon bu jub ba, dañ koy dévier. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci xutba bi weesu gisoon nañu ni mu leen rectifier ci anam ban mooy dajale saxaaba yi ci jàkke yi, ne leen képp koo xam ni wuute na ak man ci may ci Yàlla yoon bi nga xam ni moom la ma Yàlla tànnal, kooku bokkul ci man. Kooku moo doon tomb bu njëkk ba. Ñaareelu tomb ba, waxoon nañu tamit tere gi lislaam tere nit ki di ëppal ci nit ku baax, ba tax na mu di ko génnal ci cadre, mu di ko génne ci cadre nite, di ko jox cëri Yàlla subhanahu wa taala. Ñu joxe woon ci misaal ci yonent Yàlla Isa ibnu Maryama alayhi salaatu wassalaam, nga xam ne am na lenn ci nit ñi ñoo xam ni ëppal nañ ci moom ba jox ko cëri Yàlla. Waaye tamit ñu joxe woon tamit juróomi nit yoo xam ni dañu doon dund lu jiitu yonent Yàlla Nuux alayhi salaatu wassalaam, ñu nekkoon ay nit ñu baax, muy Wadd ak Suwaa ak Yaxuus ak Yaxuuq ak Nasr, nga xam ne ay nit ñu baax la ñu woon, nekkoon ay kilifa. Ba ñu faatoo, seytaane dafa ñëw daal di nax waa dëkk ba, ne leen da ngeen leen defar ay nataal yoo xam ni dafay niroo kenn ku nekk ca ñoom, su ko defee seen xel bu jëmee ci ñoom ngeen jaamu Yàlla tabaraka wa taala. Ñooñu daal di koy nangul loolu. Waaye comme moom loolu taxu koo jóg, li ko tax a jóg mooy mu dem ba am ay nit yoo xam ne ñooñu ci boppam la ñuy jaamu, loolu moo ko tax a jóg. Waaye xalaat moom su ko xasee ba wax, xalaat bu rafet lay doon, ñu daal di koy nangul. Ci liggéeyam, beneen génération ñëw, mu daal ne leen: ah, yéen de seen maam yi nga xam ne ñoom ngeen gis nii, bu seen baay yi daan soxla, seen soxla tëw faj, ci seen maam yi la ñuy ñëw di fa ñaan, su ko defee nag seeni aajo daal di faj. Ci la seytaane kon jaaree ñoom foofu ba ñu commencé di bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Ci la noonu ci la Yàlla yabale yonent Yàlla Nuux alayhi salaatu wasalaam, mu woote pendant 950 ans, wa ma amana maahu illa qalil. Mu woote 950 ans yoo xam ni ñu ko gëm, suñu Borom nee na ñu néew lañu. La la leen doon tere mooy jël ak Yàlla di ko jox keneen ku dul Yàlla. Kon gannaaw ba ñu nettalee histoire gaa yooyu, kon yoon la dina baax lool ñu daal di ci génnee ay génneeku yoo xam ni ci daf ñuy mën a dimbali ci ñu mën a dund suñu diine dund bu set wecc. Bokk na ci yi nga xam ni moom la ñuy jariñoo ci histoire yooyu ñu nettali mooy ëppal ci nit ku baax. Loolu lay lislaam daf koo tere, ndax dafay jëmale nit ki nga jaawale nit kooku ak Yàlla. Loolu moo tax lislaam di tere ëppal ci nit. Mooy nit ki bu ko bañal martabaam, bu ko ko bañal, nangul ko ko ba mu mat sëkk, waaye nag bul ko jaawale ak Yàlla mukk, bul ko jaawale ak Yàlla mukk. Loolu moom mooy leçon bi ñuy njëkk a jàng ci histoire boobu, ndax ñii dañoo jëloon nit ñu baax ñooñu Def leen ñu nekk seen roykaay. Seytaane ñëw nax leen, defar leen ay statue, ñu defar ko, mu yóbbu leen na ci ñuy dem bay ñaan ñooñu. Kon ëppal ci nit ku baax, kooku lislaam daf koy tere. Kooku mooy bind bu njëkk bi nga xam ne moom la ñuy jàng ci histoire bi. Ñaareel bi mooy ëppal ci nit ku baax ba nga eggale ko di ko tëkkaleeg Yàlla, wala di jàpp ne sax moom am na lenn loo xam ni ci ndogal lu suñu borom di def, loo xam ni ci loxoom lay jaar. Loolu dafa bokk ci yoonu gaa yi nga xam ne ñoo ñu jiitu, muy yahud yi ak nasaraan yi. Ñetteel bi mooy tere gi lislaam tere wékk nataal, moo xam foo ko mën a wékk nag ak ku mën a doon, kooku lislaam daf koo tere. Parce que yow sa jubluwaay mën naa nekk jubluwaay bu baax, waaye xalaatal ñi nga xam ñoo ñëw sa gannaaw. Seytaane mën na leen a nax ba def loo leen comme la nga xam ne noonu la def lee woon gaa yu baax yooyu nga xam ne ñoom la ñu defaroon ay nataal ba ñu wëlbatiku di leen jaamu. Ndax loolu mooy la boo xam ne dafay jëmale nit ki ci bokkaale Yàlla, te lépp loo xam ni day jëmale nit ki ci bokkaale, l'islam dafa lay wax ne la yoon boobu day bul fa jaar. Ñeenteelu leçon bi nga xam ne dinañ ko jàngee ci histoire bi ñu nettali te xutba bale weesu mooy tere gi l'islam tere ngay créer ci diine. Diine l'islam dara waree suñu léegi lu dul topp rek. Ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Abdullah ibn Mas'ud daan wax ne l'islam day yoon bu leer naññ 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 la, léppam dafa leer. Lii leen war mooy topp leen kese, waaye bu leen créer, ndax am ngeen loo xam ne bu ngeen ci moyee daf leen doy sëkk, kon soxlawu leen leneen. Juróomeelu leçon ba mooy du doy rek nit ki daal di rafetlu xelam wala xolam lu mu ko jox mu daal di koy rafetlu, commencé koo jàppee jaamu Yàlla, déedéet. Waaye lépp lu sa xol rafetlu, sa xel rafetlu ko, jéem koo natt ci diine, ndax diine moo yoonal lii wala déet. Su ko diine yoonalee, loolu lu rafet la, waaye bu ko diine yoonal, kooku xel mënu koo rafetlu ba mu nekk lu baax. Kooku mooy juróomeelu leçon bi nga xam ni mënees na koo tiiree ci li nga xam ne moom mooy histoire yi ñu nettali. Juróom-benneel ba mooy rëy bi mu rëy ak importance bi mu am, le fait ñuy dund ak ay boromi xam-xam, ndax boromi xam-xam yi kat ñoom ñoo fi représenté yonent yi. Borom xam-xam yi bu ñu demee ba jeex, yëg leen ne fitna rek moom mooy dal li nga xam ne mooy xeet bi. Loolu moo tax seen importance dañ koy gis loolu su fekkee ni dañuy dund ak ñoom, ndax xeet yi nga xam ne ñoom ñoo demoon bay jaamu nit ñu baax ñooñu, kañ lañ leen commencé jaamu? Mooy ba borom xam-xam yi du mooyoo wëlbatiku daal di fekk seen borom subhanahu wa taala. Mu des ay nit yoo xam ni xamuñu ci seen diine lu bari, wala buñ ca xamee sax lañ ca xam lu néew la, ñuy ubbee la ñuy ubbee nekk loo xam ne dara baaxu ci. Bañ leen toppee nag ci la ñooñu daal di réer bay jël nit ñu baax ñooñu di leen jox ay cëri Yàlla subhanahu wa taala. Kon borom xam-xam buy dund ci dëkk, loolu njariñal dëkk ba la. Buñ ko xasee ba ñàkk rek, amatuñu koo xam ne moo ñuy leeral la diine, su boobaa loolu fitna lay doon ci li nga xam ne moom mooy xeet bi. Juróom-ñetteel ba wala juróom-ñaareel ba mooy tere gi lislaam di tere nit ki di déglu seytaane ci ay jaamu yàllaam. Maanaam yow say jaamu Yàlla bul ci may seytaane benn wàll, ndax moom day su bëggee nga dugg ci kàmb, dafay xool mbooleem yoon yi nga xam ne ñooy jëm ca kàmb googu, ba ca gën a sori ci yoon boobu la lay jaaral, waaye du la jaaral yoon bi gën a jege, da lay jaaral yoon ba gën a sori pour yow sa xel sax bañ a dem ci ne kàmb la la bëgg a dugal. Nga moytu kon ay piège seytaane. Mooy boo rafetloo dara, bul ko rafetlu mukk ci sa xel rek, sa xel rek doyul, waaye faw nga jël sa xel daal di koy tënk ci diine pour nga def la nga xam moom lañ la sant. Ndax seytaane ñii dafa ñëw teg benn piège boo xam ni fa mu leen bëgg a jëmale moom xamoon na ko, waaye nag comme su waxee nii ñu rafetlu ko, Ñu daal di koy topp ca loola. Moo tax kon yow bul topp mukk ne ah, lii kat rafet na ci kaw nii rek. Déedéet, bul gëm lool, bul jàpp lool. Waaye même bu rafetee ci kaw, na nga dem nga gëstu ndax lii am na preuve ci diine boo xam ne moo koy saxal. Su fekkee am na preuve ci diine bu koy saxal, na nga ko jëfe sa kem kàttan. Su ko preuve saxalul, même bu fekkee àdduna bi yëpp dañ ko bokk di ko rafetlu, yow bu ko def mukk mukk mukk, ndax Yàlla dina ko fay tuyaaba. Ba ko juróom-ñetteel mooy ne araamal gi lislaam araamal tabax bàmmeel, jël ay bàmmeel bu baax di ko tabax, kooku lislaam daf koo tere. Moo xam nag kum mën a doon, bàmmeel kenn waru ko tabax, bàmmeel kenn waru faa toog, bàmmeel kenn waru faa ñaan sa soxla. La nga war a ñaan kay mooy ñaanal ki tëdd ci bàmmeel bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne suñu suulee nit ba eggal, daa ne: istaghfiru li axiikum, jéggalu leen seen mbokku jullit mii. Loolu daan wax. Te xoolal saxaaba yooyu nga xam ne Yàlla ñëw na ci Alxuraan di wax ne ñii kat man gërëm naa leen, ñoom gërëm nañu ma, la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne jéggalu leen ñii. Kon bàmmeel lañ fa war a def mooy ñaanal ki fa tëdd, waaye kenn waru koo tabax, kenn waru faa ñaan, kenn waru faa jël suuf di ko naan. L'islam du may loolu. Kon mboolem xeetu ëppal ci diine, l'islam kon daf koy daal di tere. Loolu moo tax moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom dafa wax Ali Abi Talib: demal ma ca armeel ya, bépp bàmmeel boo xam ne dañ ko fekk ñu daal di koy yëkkati ba mu ëpp distance bii, su boobaa na nga ko maasale ba mu dem ba tolloog distance bii. Ali Abi Talib daal di def loolu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant. Moom Ali, ba mu demee ba yëg ci xilaafa ga, dafa yebal benn taabi'i ne ko: demal ca armeel ya nga xoolal ma mboolem bàmmeel bu ñu fa yëkkati, na nga ko maasale ba mu tolloog distance bii. Mu ne lii la ko Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Beneen ba te moom la ñuy jeexale mooy, maanaam nit ki balaa ngay def dara da ngay mesurer conséquences yi, avantage yi ak inconvénients yi ban moo ëpp. L'islam nag day privilégier inconvénient ci kaw ay avantage. Mooy bu yëg ne mbir mi am na avantage rek, xaaral ma def ko, déedéet. Waaye xoolal inconvénient yi ndax ëppul avantage yi. Ndax sàngara kat bi Yàlla araamal ci Alquran dafa wax ne: yasalunaka anil xamri wal maysir, qul fihima ismun kabir wa manafi linnaas. Ñoom day ñu ngi lay laaj ci sàngara ak ci carte xaalis, ci carte xaalis. Wax leen ne bàkkaar ba ca nekk day moo ëpp fuuf njariñ la fa nekk. Gis nga kon Yàlla tuddee na sàngara ne am na njëriñ. Ban njëriñ la am? Mooy ki koy jaay dina ci am xaalis, ki koy jaay dina ci am xaalis, ki koy naan su fekkee ni moom dafa bëri woon ay problème, xëy na ay problème dina wàññeeku. Waaye nag dafa araam, ndax li muy def ci yaram moo ëpp fuuf, moo gën a doy war fuuf njariñ la nga xam ne moom la koy waajee séentu. Moom moo tax Yàlla subhanahu wa taala di koy araam. Kon fa ñuy mujjee di ko tëjee mooy nit ki doo wax rek ne man day sama yéene sell na, jaamu Yàlla bi dama koy def parce que sama yéene sell na, déedéet. Waaye même sa yéene bu sellee, même bu fekkee Yàlla kese moo la tax a jóg, parce que ñett ña nga xam ne ñoom la ñu waxoon ne dañoo ñëw ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laajte nan la Yonent bi doon jaamoo Yàlla, ñu nekk leen ba eggal, ñu jël seen décision, ñooñu Yàlla kese moo leen taxoon a jóg. Waaye nag Yàlla kese bu la tegee jóg, faaw nga jël sa jëf dëppale ko ak jëfu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour Yàlla mën koo nangu. Loolu moo tax borom xam-xam yi boo demee dañ lay wax ne la pour Yàlla nangu jëfu jaam bi il faut mu dëppoog ñaari principe yi. Benn bi mooy bi nga koy def na Yàlla kese tax. Ñaareel bi mooy na nga dëppoo ak na nga ko dëppale ak jëfu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ci ñaar yooyu àndee rek, bu ci ñaar yooyu amee, su boobaa jëf boobu dañ la koy daal di nangu. Yàlla ñu Yàlla woon dëgg ba ñu xam ne dëgg, Yàlla wërsëgal ñu topp dëgg, Yàlla woon ñu caaxaan ba ñu xam ne caaxaan, Yàlla wërsëgal ñu daal di koy mottali. اللهم حبب لنا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر، والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم.